Ci nga xam ne rek moom moo gën a fës, ñu daal di continuer li nga xam ni moom mooy waxtaan bi. Ginnaaw ba ñu jógee ci mbiru Ousmane Sonko, ñu gis ni Babacar yi tamit ab détenu politique nga woon, jógee foofu noonu ca prison ba ndiki octobre passé. Mën nga ñu expliquer un peu ci calvaire bi nga xam ni wala sa détention, dundin bi foofu li nan la fa demee woon?
Waaw, bon, ñun dem nañu fa. Dund ko ak ngor, ci fulla, ci fayda, pour won gars yi que ne le laisser aller en prison ne dissuade personne. Dañu yokk jom, yokk ñu ngor, yokk ñu fulla, yokk ñu fayda, gën a dëgëral suñu gëm-gëm ci biir kaso bi. Parce que nit ki yenn yi boo fa demee nga dund ko, terewul sa cofeel ci Ousmane Sonko di gën a yokku, sa gëm-gëm ci Ousmane Sonko di gën a yokku. Boo génnee da nga koy gën a biral. Condition ci kaso bi nag mooy li may wax, kaso c'est comme la vie courante. Tey ci biir dëkk bi am na ñoo xam ñu ngi si jàmm ak salaam, am ñoo xam ñu ngi dund ay situation yu précaire, ñu ngi ci promiscuité. Kaso bi noonu la, am na ñoo xamante ñu ngi si jàmm ak salaam, am ñoo xam ne ñu ngi dund lu métti. Tey jii man qui te parle, 6 mois laa def prison. 2 mois yi njëkk yi taroon trop. Dafa métti woon.
Lan la? Mën nga ñëw Expliquer.
Bon, maa ngi ñëw. Quand je dis que dafa métti woon mooy man lu ma bëggoon la.
Lan ci?
Pas lu ñu ma teg, lu ñu ma imposé, mooy métti boobu noonu. Parce que quand je suis venu dugg chambre 3 lañ ma yóbbu, mooy chambre bu gën a yaatu ci Rebeuss. Ba ma ñëwee, y avait plus de 230 personnes. Guddi gi dafa jot, chef de chambre bi woo ma, parce que ñu may placé gars yi ni ñuy tëddee. Ne ma kay tëdd ci porte bi. Je lui ai dit non, parce que dama ñëw fekk fa lu mat 40 patriotes, ay doo xam détenu politique lañu. Man leen ci sama booyee lay tëdd. Donc su ma tëddoon ci buntu bi dana am ngelaw nice, du ma xat la xatloo kenn. Mais fee paquetage moo fa nekk. Paquetage mooy da ngay jàpp tànk nit, jàpp loxo nit, xëcc taf, dóor, jël keneen taf, mu xat. Nga xam ne boo yeewoo da ngay woñaar sa yére sax, ñax bi di wàcc, parce que période tàngoor la nekk. Bu guddi gi boo safee saw, boo jógee say wala nga war dem toilette, boo jógee boo ñëwee doo duggaat, doo amati place. Te foo taxaw ci bopp nit ngay taxaw. Donc condition yi noonu dund naa ko 2 mois. Ma mënoon a dem ñaani mutation ñu changé ma nekk, parce que am naa contact yi, am naa connaissance yi. Mosuma ko def.
Lu tax?
Njëkk nañu parce que dama gëm pour ma gore man danaa fekk ay xale yu ndaw ñu jàpp leen ci combat Pastef, ci combat bu noble mooy la libération du président Ousmane Sonko. Su ma ñëwee waruma leen woon gannaaw, dama war a ñëw dund ak ñoom métit boobu noonu, loolu yokku leen courage ak gëm-gëm. Donc première fois ma ñëw, ñu ñëw ne ma dañ laa muté chambre 49. Bokk na ci trois chambres gën a neex ci kaso bi. Ma ne leen deewu ma. Toogaat une semaine après, yóbbuwaat ma 50 bi nga xam ne moo gën a neex ci kaso bi. Man leen ba tey deewu ma, fii lay des ak booy. La troisième fois lañ ñëw ne ma da ngay dem chambre 7 par force, parce que boobu xam nañu man rôle ban lay jouer ak lan lay représenter ci booy yi. Il faut ñu isoler la, yóbbu la chambre boo xamante ni pour tëj sa làmmiñ.
Da nga fa nekkoon di campagne quand même.
Waaw, mais ñun déggul nga, dañoo sonkoriser kaso bi. Kaso bi, détenu bu ñu fekkoon, que ça soit politique ou apolitique, ñëpp instant yi nii Ousmane Sonko la ñuy wax, parce que ñi fa nekk ñu ngi def liggéey mucc ayib. Ñun ni ñuy dundee ci bitim lañu dundee ci kaso bi. Mënoo xam suñu naqar, mënoo xam suñu bànneex. Toujours ñu ngi focus nekk ci projet bi te ci waxtaan de sensibiliser la population sénégalaise, te incha Allahu rabbi ça fera tache d'huile.
Ok, comme ni nga ko waxee, yéen a ngi doon liggéey foofu noonu kon ca biir prison ba di sensibiliser li nga xam mooy jeunesse bi. Est-ce que kon ñi nga xam ñoom ñoo la fay dugal xam nañ bu baax a baax conséquences yi nga xam ne moom la ñuy mën a endossé?
Moo tax ma ne la dañoo xamul, parce que ñoom dañoo jàpp ne buñ la jàppee dugal la kaso da ngay tiit, da ngay ragal que boo génnee dootoo waxatee, da ngay noppi, alors que ñu nax seen bopp. Moo tax sànq ma ne la ñun kaso bi dañu yokk courage, yokk ñu gëm-gëm, ñoo xam ne fi ñu teg suñu tànk foofu la. Parce que ñun dañoo am référence, te suñu référence tey sang bu tedd bi la, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey lu mu appel bu ñu woote mu nekkoon dëgg ci moom, lu mu daj amul, mais terew mu dëgg tànkam fu mu dëgg tànkam. Tey moo tax ñu gëm ne li ñu nekk nii métti na lool, mais lu dëggu la. Donc lu mu jar rek danañ ko endossé, dañ ko dëkku incha Allahu rabbi pour yeggali ko ak jàmm.
Kon suñuy autorité jamono ji ñu ngi def erreur, parce que jàpp nañ leen, ay sanction lañ leen di teg, sanction yu gën a diis, yóbbu leen foofu noonu ca kaso ba, isolé leen ak seen famille, alors que fa nga xam ne fa ngeen di dem, on peut dire que ni parce que tantôt avant ñu yëg ci plateau bi yaa ngi naan foofu sax dafa neex.
Waaw, mais déggoo li ma la wax xanaa, xam nga damay tooñ sama gars yi souvent, ma ne leen Rebeuss moo gën a neex Sénégal. Ñu ma lu tax? Ma ne leen yéen fii déjà ñi ma leen wax, ku boo waxee ñu jàpp yóbbu la tëj, privé la sa liberté, boo sëqatee ñu jàpp tëj, ñi ñu leen dàq di leen exilé. Alors que Rebeuss, le débat est ouvert, dinañ dem fu la neex nga campagne le président Ousmane Sonko, da nga sensibiliser ñëpp, H24 yaa ngi si le président Ousmane Sonko. Donc loolu rek bonus la. Te dama naan toujours gars yi, boo ñu génn kaso yëpp seet leen leader yi génn kaso yëpp, nit dof yaa ngi koy suivre temps yi.
Nit dof, effectivement.
Est-ce que ba mu génnee daa noppi? Pape Alé Niang, est-ce que mu génnee daa noppi? Donc dama ne kaso tiitalatul kenn. Gor yi lañ jàpp di yóbbu kaso. Te dama ne l'intelligentsia sénégalaise lañ jàpp di yóbbu kaso, les intellectuels, les jeunes diplômés, ñëpp lañ kaso bi. Parce que lan? Leur seul crime mooy lu topp le président Ousmane Sonko. Te bu nekkee loolu moo tax ñu yóbbu kaso, ñun ñëpp dinañ delluwaat kaso, parce que Ousmane Sonko jaral nañu ko. Projet bi mu proposé pour Sénégal meilleur jaral nañu ko.
Ok, effectivement li nga wax nii, parce que am na ci ñoo xam ne ñi ngi dëggal ni mel ci Cheikh Omar Diagne ak ci ñeneen ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi foofu noonu ca kaso ba di ñii ñi ngi jàngale diine, ñii ñi ngi sensibiliser nit ñi ci wàllu.
Si Cheikh Omar Diagne, dama si taxaw tuuti.
Voilà, ñëwal.
Professeur Cheikh Omar Diagne, dañoo daje violon. Man bi ma jàppee, quatre personnes laa bokkal violon. Man la woon, professeur Cheikh Omar Diagne, Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak Waly Diouf Bodiang, chef protocole Ousmane Sonko.
Waaye Waly.
Cheikh Omar Diagne ñu dem kaso. Daf may woo, ma ñëw, mun ma: "Jàmbaar, lii dafay jeex. Lii ak lii ak lii." Ma ne ko: "Mais professeur, dama bëgg jàng." Mun ma: "Del ñëw bibliothèque sax ngoon." 16 heures ma dem bibliothèque fekk ko fa. Bëri na loo xam ne man jàng naa ko man ci sama diine, ci xam-xam ak ci wàllu àdduna ak ci nasaraan, professeur Cheikh Oumar Diagne moo ma ko jàngal. Donte jàng naa ba dem université bi am samay diplôme, mais def ma yokk un plus. Donc boo ñu nekk ci kaso bi, nekkuñu fa lem lee bana. Bu nekkee daayira sax guddi ajjuma ñu ngi daayira, bu nekkee fulku ñu ngi jàng, wàccee kaamil ñu ngi wàccee kaamil, wazifa ñu ngi koy def. Comprendre nga, ñu ngi dem xadaratul juma, ñu ngi dem jàng ci bibliothèque bi. Donc ñun dañoo dem changer kaso bi. Kaso bu njëkk bi fi bandi la ñuy waxtaanee, fi sàcc la ñuy waxtaanee. Léegi Sénégal la ñuy waxtaanee, projet Sénégal la ñuy waxtaanee, Pastef ak le président Ousmane Sonko la ñuy waxtaanee ci kaso yi.
Te loolu yëpp Ousmane Sonko moo ko daal di
ci barke Seydina Ousmane Sonko. Lépp ci barke Sénégal lañ ko sant. Ah, lii état Sénégal dafa ci war a sant, parce que kaso bi ñoo waxtaanee affaire de bandi, jàmm, rey nit. Ci barke Seydina Ousmane Sonko léegi li ñu fay waxtaanee mooy Sénégal la jëmale Sénégal kanam. Nañ ko sant ci barke Seydina Ousmane Sonko.
Ok, mais mën nga ñu expliquer quand même lan moo waral sa dugginu foofu li, parce que tantôt yaa ngi ñuy wax que ni deux fois nga dugg foofu noonu, voilà.
Waaw, sama dugg ni foofu bu njëkk bi, j'en ai parlé, du ma sori. Ah, bu njëkk bi du ma sori. Sûrement bu njëkk bi, effectivement sextape Ousmane Noël Dieng la woon. Problème sextape Ousmane Noël Dieng moom ma ci dugaloon. Deuxième fois bi, son mentor Diène Farba Sarr moom moo ko waral encore.
Diène Farba.
Waaye donc moom moo ne dama publier photo am costume cravate nice, ñu téye ma ci, xëy yóbbu ma placé mandat dépôt. Keroog laa gëj a gis juge, keroog laa gëj a gis tribunal. Ba ñu kontaan ba 6 mois yi mat teg 8 jours, ñu fekk may lekk subu kaña fat rek.
Ah bon?
Toog kontaan. Li may wax nii, Bilal Diatta mën na ko seede, le maire de Kër Massar.
Bilal, waaw.
Djamil Sané, maire de Parcelles, mën na ko seede. Benn grand trouvé Diop mën na ko seede. Ñoo toogoon ñuy waxtaan, may lekk sama subu kànja. Ñoo ne ma: "Jël sa bagage, da nga ñibbi." Ma gëstu Ma gëstu garde bi reetaan ne: "Xanaa da nga juum."
Loolu kese nga ci am.
Mu waa da nga ñibbi Babacar. Ma ne ko: "Ah saa yi man kenn attewu ma de, dew ma sax tribunal." Mun ma: "Ah, loolu ñu wax." Ma jël samay bagage. Xam mën naa jël sama oto dem Maris sama kër ñibbi. Je l'ai pas fait.
Loo def?
Tribunal laa dem direct, c'est à 200 mètres. Su ma ragaloon kaso damay daw ñibbi. Dama dem tribunal gis ci juge bi ma placé woon mandat dépôt, dem direct ci moom.
Léegi loo ko wax?
Ñëw ne ko: "Monsieur, présenté wu." Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Mën nga libéré léegi léegi?" Mu ne ma: "Oui." Ma ne ko: "Léegi dama bëgg nga wax ma la tax nga libéré ma." Ma ne ko: "Mënuma téye 6 mois, xëy na ma demal ñibbi, atte woo ma." Mu ne ma: "Non, après instruction on a vu que defoo dara." Ma ne ko: "Léegi 6 mois la perte de mam njaboot."
Kon defoo dara.
Ah, loolu lañ ma wax. Ah, parce que saa yi dama leen ne lu yenn trafatil ay ni mënuñu ko génnee contre man. Man je suis genre boo xam ne lu ma def maanaam man maa ko def. Lu ma ci fekk ma gar ko, parce que j'assume. Moo tax balaa may dugg ci dara, dam naan lii su ma ci duggee, lii moo ma ci mën a fekk, lii moo ma ci mën a fekk, dama koy assumer. Mais su ma deful, non, bu ñu demee ba cour justice de la Haye, mënuma ko deflu.
Ok.
Waaw.
Mais ñu gis ne Pastef bëri loolu, wala waa Pastef wala waa sympathisant wala militant Ousmane Sonko fees dell lool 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 ci kaso yi, parce que tantôt yaa ngi koy wax, ñoom Bilal Diatta, ñoom ki nga xam ne moom mooy Djamil Sané, ainsi de suite, ak maanaam takku nañ lool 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 ñoo xam ne ñu ngi ci biir kaso, dara dugalul ko leen. Ñenn ñi ay détenus politique la, ñenn ñi ay maanaam ay d'opinion, ay maanaam dañoo wax loo xam ni amaana yoon tax na wala état tax na wala gouvernement bi jàpp nañ ne kan waruñu woon yëkkati leen ni mel. Lan moo waral maanaam fees dell foofu noonu ci militant Ousmane Sonko yi ca kaso ba?
Dara warlu ko lu dul bëgg Ousmane Sonko. Dama ne, détenu politique yu nekk ci kaso bi, amul kenn ku def wala wax lu tax ñu war la mën dugal kaso. Ñun ñoo ngi fii, ñi ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar. Nit taxu fi taal caméra dend ak ministre de la jeunesse ne nañ dem taali kër Ousmane Sonko, nañ dem rey Ousmane Sonko. Mu nga fii ci mbedd mi dool otoom di tourner di def lu ko neex. Ahmed Suzanne Camara, ñaata la toog nañ rey Ousmane Sonko? Moustapha Diakhaté, ñaata la toog nañ dañoo war a rey Ousmane Sonko? Madiambal Diagne, combien de fois? Est-ce que jàpp nañ leen? Saa yi caaxaan baaxul, nañu bàyyi caaxaan. Gis nga ñu nekk ci kaso bi, xam nga la mooy seen crime?
Lan?
Mooy bëgg le président Ousmane Sonko, bëgg Sénégal changé, bëgg Sénégal développé. Mais ñi nga xam ne bëgguñu Sénégal développé, ñoom seen bopp nañuy développé, seen i poste di développé. Ñoom ñoo ne lii du fi amee, jàpp zone innocent yi, yaakaar ne ñii ce sont des porteurs de voix, ñii dañuy massifier pour le président Ousmane Sonko, bàyyi ñëw bu leen dugal leen kaso. Tey je te dis, un jeune comme Lamine Niass.
Lamine, waaye.
Lamine Niass, tu le prends, tu le mets en prison. Lamine jovial, kafre, TikTok, lan lay def? Ku mu gis ne la kaay projet Ousmane Sonko ay ànd ci, loolu mooy crime bi mu def.
Ak kaay ma tuubal la bi.
Azoura Fall, waaw, maa kaay ma tuubal ci jàmm, ci foo nag ak comédie. Azoura Fall lan la? Parce que mooy téye drapeau ci gannaaw président Ousmane Sonko, gëm président Ousmane Sonko, nga def ko prison bi mu ngi noonu feebar.
Ok, Azoura fi.
Ak kan encore?
Feebar.
Fala Fula la def maintien rek. Gëm président Ousmane Sonko, nga ne dem koy dugal ci kaso bi. Mais Hannibal Djim nga xamante ni xam nga la fi nekkee. Xaalisu héritage am moom li mu doonoon ci fawam sax da ko jël jox askanu Sénégal, maanaam ku feebar ñu woo ko mu ubbil la cagnotte, jël ay millions jox la nga dem faju ji, nga ne kooku dama ko jàpp parce que ñu financé ay terroriste la. Te mu ngi la indi liste bi ne la ñii laa jàppale sama cagnotte. Seydou Nourou Ba, Kopar Express. Jeune sénégalais, jàngee fi, tekkee fi, organisé fi, am 25 % par Kopar Express, nga jàpp ko parce que la dañuy ubbi cagnotte sa téléphone, sa kii nii, sa Kopar, sa plateforme. Et pourtant ñu ngi ubbee cagnotte Wave ak Orange. Lu tax tëjee leen Wave ak Orange? Lu tax jàppale waa Wave ak Orange? Mais sénégalais bi nga xamante ni moom amul bàjjan, parce que ñun suñu bàjjan yi moom continué wuñu leen biir Sénégal, mais boo amee bàjjan ni ku weex rek nga raawul quoi, defal la neex, ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi di boobu ba léegi. Donc nañu bàyyi caaxaan bi. Jeunes yi defuñu waxuñu lu ñu war a mën tëjee ci kaso bi. Seen place de prison ci société bi la. Voilà.
Est-ce que kon jàppoo que ni politique bi nga xam ni ñu ngi koy gis gouvernement bi ak Ousmane Sonko, parce que suñu demee bay jàpp ay ñooñu Ousmane Sonko lu toll ci mille et quelques ñoo xam ñu ngi leen lim ay ci ñooñu Ousmane Sonko lañ bokk, dem aussi ba jàpp ki nga xam ne moom mooy ndeyu mbir gi, est-ce que jàppoo que ni politique bi nga xam ne ñu ngi koy def dépassé na li nga xam ne moom mooy cadre politique?
Waaw, mais xam nga lenn li animosité la. Animosité weesu bañal la, mbañeel toog jàkkaarloo ne ki xam ne kii Yàlla moo ko jël tabbal ko ci xolu Sénégalais yi, ndaw ñu bul ko seen bopp, nga ne li du fi amee. Loolu mooy mbañeel en fait. Te dañuy sonn kat. Yàlla moom jaamam mooy xool lu ko neex, lu ko soob mu def ko ci jaamam. Yàlla bu ne c'est le président Ousmane Sonko mooy jiite Sénégal février, kenn mënu ci dara. Yàlla boobu noonu nga xam ne moom moo jël Sénégal Ousmane Sonko def ko ci xolu Sénégalais yi, moom moo koy sàmmal boppam, moo koy aaral boppam képp. Animosité la et de la méchanceté.
Est-ce que waroon nañu yegg si foofu wala lan la Sénégal def ba mérito dundin bi nga xam ne mi ngi koy dund? Ay ndawam ñu ngi leen di emprisonné.
Xam nga la mooy caaxaan Xam la mooy caaxaan bi?
ay ndawam ña ngay fàq.
Ce qui est très bas et très mesquin mooy 2021 bu ñu jógee danañ fexe Ousmane Sonko gasal ko ay ndëgg sërëx. Fa la ñu jëlee beneen, fa la affaire bi jëlee beneen tournure. Mais mu yemoon ci cadre politique kese dañu yegg fii nii. Ñan ñoo gas ndëgg sërëx? Ñan ñoo lal jil ba? Ñoo ñoo yóbbee Sénégal lii yëpp. Ñooñu ñoo war a rendre compte les Sénégalais, ñooñu ñoo yoreel Sénégal bor. Waaw.
Mais ñu gis ne Pastef aussi exil bi, en dehors emprisonnement bi, ñu ngi gis ñu ngi exilé wu ki ci mel ni Ngagne Demba Touré, ki ci mel ni keneen ak keneen, Ousmane Diagne Ak ñeneen ñoo xam ne.
Ousmane Diagne. Des centaines de jeunes te xamoo leen. Parce que xamul tax.
Lu tax?
Mënoon nekk Sénégal nga jàngee fi nga war a jàngee. Nga bokk ci ay wayjur, am fa ay wayjur yu baax, famille bu baax. Nga ñëw di gor ñu ne dañ lay toroxal. Tey jii nii man Ousmane Diagne, que ça soit Maître Ngagne Demba Touré, dama leen di remercier, dama leen di féliciter si li ñu def.
Ah bon?
Tu sais pourquoi?
Lu tax?
Un Ngagne Demba Touré dehors moom ma gënal un Ngagne Demba Touré dedans. Ngagne Demba Touré bu nekkoon du bës, est-ce que dina mën a wax? Et pourtant actuellement nii bëri na ci décision justice yoo xam ku ñu koy tojal, li ñu ko faram-fàcceel Ngagne Demba Touré la, parce que loolu mooy métier. Donc bu nekkoon ci biir dañu xam lu bëri. Ousmane Diagne mu ngi def travail de massification boo xamante ni mu def liggéey boo xamante ni bu ñu ko jàppee 5 mois yi passé, est-ce que Ousmane Diagne def na ko? Bu ñu jàppee 5 mois yi passé, mën doon ko def? Il ne pouvait pas le faire parce que ba mu ngi kaso mënul wax. Mais là il est dehors, mu ngi massifier, di waxtaan, di live, di yokku rang yi. Saa yi dañ ko téye 5 mois Ousmane Diagne, xëy na ko demal ñibbi, defoo dara comme liñ ma def. Ñu bëgg ko téyewaat, day bañ. Pour la tey jii ñu ngi naan gaal gi, gaal gi, gaal gi, lan moo yóbbu jeunes yu bëri ci gaal gi?
Voilà, immigration clandestine bi aussi.
Jeunes yi, parce que xam nga loolu mooy lan? Amatuñu yaakaar ci Sénégal. Dañ ñoo yàgg di noot, dañuy noot 60 ba léegi ñuy noot. Ñu gis kenn yaakaar ko, am yaakaar ne kii carrément moom moo jëmale Sénégal, kii mooy changer les choses, nga jàpp ko ne ràpp ci kaso bi.
Kon da nga jàpp ne duñ jàpp Ousmane Sonko moom mooy cause immigration clandestine bi.
Maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw. Je dis pas c'est la cause. Mais dafa bokk ci cause yi. Nga jàpp ko ne ràpp ci kaso bi, jeunes yi gëstu gis suñu ku ñu yaakaar. Deuxièmement, ñoom jeunes yooyu noonu buñ bëggee ne dañuy kaas lu tax nga jàpp kii nii, ñii nga rey, ñii nga yóbbu kaso. Waaye léegi ku ci gis yoon doo dem. Man je ne les conseille pas. Man conseillé wu ma kenn nga jël yoon Nicaragua wala yoonu gaal gi ci géej gi, parce que c'est risqué. Man lu ma dul def, lu ma conseillé nit. Parce que man du ma di risquer sama vie di jël gaal gi. Mais à un moment donné, tu es jeune, nga gestu gis sa yaay amul lu mu taalee añ, gestu xool say rakk ñuy jooy amuñu lu ñu lekk, gestu gis sa papa mu nekk mag te amul ñaar dërëm ci poosam. Boo gisee yoon boo demee nga yaakaar ne fii ma jëm danaa fa trouver loo xam ne naa jàppale sama famille, jàppale sama yaay, jàppale sama papa, da ngay dem sa yoon. Xam nga lan moo war tax ñu war a mën a toog ci dëkk bi?
Lan?
Ñu jiite nañu bàyyi caaxaan bi. Alal réew mu ñuy caxat caxatee. Rapport Cour des comptes bi, n'est-ce pas, du fii la fekk. Ñaata milliards Sénégal lañ jël lubal ko ba léegi leerul. Te pourtant bu nekk Ousmane Sonko moo lekkoon seen 100 francs leer na de, mais daaw ba ren mënuñu ko leeral. Nañu leeral suñu milliards. Milliards yooyu noonu ay kenn nit, ñaar, ñetti nit jël séddoo di ko lekk, buñ ko investir jeunesse sénégalaise ñu toog fi liggéey.
Mais investir ñu ko Sénégalais. Lu Sénégalais yi war a lekk, ñeenti nit wala benn groupuscule bu ndaw moo koy lekk. Ñu yóbbu suñu ay milliards, suñu koom. Tey ñu ngi naan pétrole bi, zircon bi, gaz bi, or bi. Ñu jël di ko yóbbu à l'extérieur. Tey boo demee Sabodala, fi ñu jëlee or bi, ñoo gën a pauvre Sénégal, te ay milliards ñoo fay génn. Loolu nan, est-ce que xel mun na ko nangu? Man may produire ay milliards te man maa gën a pauvre. Nañu bàyyi caaxaan. Nañu investir alalu Sénégal ci biir Sénégal, jeunes yi mën a toog liggéey. Mais ñun ñuy pousser les jeunes à l'exil.
Ah bon?
Malheureusement, parce que boo fi toogee, li nga war na lekkee ñu jël ko lekk ko. Alal li nga war a utiliser ñu jël ko maye ko extérieur, li ñu jël ko séddoo ko. Yow amoo dara, noo def? Da ngay toog dee wala da ngay uti lendemain meilleur. Nañu bàyyi caaxaan bi.
Mais ñu ngi gis ab journaliste di xamle que ni yor na ay preuves yoo xam ni maanaam l'opposition wala ñenn ci opposants yi ñoom ñooy financer xale yi ñuy dem ca li nga xam ne moom mooy
Loolu ay waxu naxa sax nang la. Man nan lay nekk opposant boo gañ élection présidentielle, yóbbu ay mille jeunes, kan mooy votel bon? Te Ousmane Sonko force am jeunesse bi la. Am na loo xamante ne jarul sax ñu see débattre. Xam nga nit bëgg gis leen ma wala bëgg dégg leen ma, warul tax ngay wax loo xamante ne du dëgg. À ton fort intérieur xam ne li may wax ni amul, ngay sos. Man je veux être président de la République, ndaw ñi laa yaakaar ñu wooteel ma, ma jël ay milliers de jeunes di leen génne dëkk bi, kan moo may wooteel? C'est pas cohérent.
Ok, mais immigration clandestine bi aussi, ñu gis que ni am na ci kenn koo xam ni Papito Kara, mën ngeen a fekkante ci prison ba, wala aussi tamit dégg nga ko moom soobu ci li nga xam ne mooy géej gi ngir dem fa, ngir dem foofu noonu ci Espagne, ba daal di ñàkk bakkanam. Moom itamit exemple typique la ci wàllu immigration clandestine bi ak jiyee ji nga xam ni mi ngi koy def.
Waaw, xam nga ndeysaan, wax ci Papito daf may dis lool, parce que y a problème quoi. Dans un état normal, ñu ne c'est un jeune comme Papito Kara moo jël gaal gi pour dem Espagne bi ñàkk ci bakkanam. Tey jii nii Papito, lu mu doon liggéey, li mu doon def, nekkoon un génie ci domaine bu mu doon def, waroon na mun a gagner sa vie au Sénégal. Dem bi am tur bu Papito am, tu dois gagner ta vie ci dëkk bi. Mais bu demee ba xalaat jël gaal gi rek, c'est parce que y a problème, c'est parce que góor la. Jàpp nañ ko ci liggéeyam, toroxal ko, yóbbu ko kaso, tëj ko pendant 6 mois, xëy na ko demal ñibbi. Moom kenn atte ko woon. Papito kenn atte ko, dañoo xëy na ko demal ñibbi, defoo dara. 6 mois nga perte la ko, mu bàyyi soxna su ndaw, mu ñëw am problème joindre les deux bouts. Te bu mu fay nekk avant mu dugg kaso, mu ngi doon joindre les deux bouts. Nga dagg loolu yóbbu kaso, mu ñëw amatu ko, mu gestu góos gis soxnaam. Amaana leeru ma demee, amaana laa la wax, gis na soxnaam feebar, amul lu mu ko fajee, gis na waajuram soxla, amul lu mu leen jox, mu gis yoon, yaakaar ne su ma demee lii dinaa ko mën a faj, mu dem. Mais bu ñu ko yóbbu doon kaso, Yàlla xam na ne lii yëpp du am. Donc la responsabilité encore leur incombe. Nañu respecter jeunesse sénégalaise, nañu jàppale jeunes yi ñu toog fii nii moom.
Mais jeunesse bi aussi war nañoo mën a jàppale seen bopp te xam ne réewum Sénégal ñoom ñoo ko mën a defar quand même.
Jàppale sa bopp weesuwul. Da nga yeewu 5 heures du matin, nga taxaw ci tali bi. Nga gis jeunes ni ñuy dàqante pour wuti liggéey, di fay ay salaire weer 50 000 francs. Xam nga ne ko bëgg jàppale sa bopp yaa ngi koy def, ko bëgg a liggéey yaa ngi koy def. Kon xam nga ñu bëgg nañ liggéey, ñu ngi jàppale seen bopp, mais loolu sax doo ko gis. Da ngay wër ba dee te doo ko gis ci jeunes yooyu noonu. Jàppale sa bopp weesuwul. Ñii dañuy caxat caxati sama alal, ñii ñu yàq sama alal, mais gis naa kii, yaakaar naa ne kii bu faloo day changer dëkk bi, alal ji def fee des, dinaa am liggéey te Sénégal dina naat. Nga ne moom lay jàppale, ñu ne la du fi amee, dama la yóbbu kaso wala dama lay rey. Donc jeunes yaa ngi jéem, mais ñi ñu jiite ñoom ñoo déggul message yu jeunes yi, waaw.
Ok, voilà, bu ñu jógee ci loolu yëpp, ñu daal di dem ci beneen wàllu attaque yi.